Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Jamaatul Islah bayna naas, congrégation pour la réconciliation entre les peuples, ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax. Xam naa comme niñ fi faral di amele ay programme ñu différent, rawatina ñu cëral fi lool mbirum xadiya Palestine bi, war fee daal Cheikh Ibrahima Diouf. Ñu ñëwaat ci beneen programme, war fee waxtaanee benn soxna bu ñu tuddee Ahdu Tamimi, di ko laaj ndax moom xam nañ ko lool, mu nekk ab benn symbole ci lutu résistance palestinienne bi, te dañ bëgg di leen xamale de temps en temps, moo xam xale yi la, moo xam mag ñi, moo xam góor ñi, moo xam jigéen ñi lañ, ñu fës lool ci cause Palestine bi. Di ko laaj ma xamal ñu mooy kan, ay atam, fu muy dund ak jamono ji fu mu nekk, ak naka la fësee ci mbirum résistance bi daal ak yu ni mel. Jox kon Cheikh Ibrahima Diouf, dalal ak jàmm. Dana jaadu loolu aussi ñu xam ci yan moment la doon résister ak moment yooyu tamit nga wax ñu moment yooyu nekk la seen ni si doon tooñee seen tooñ nga xam ne yàgg na, dégg mu def 70 ans. Kon dalal ak jàmm, Cheikh Ibrahima, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim, wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jamaatu Islah bayna nas, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, den bal aq, den bal aq. Hamza, ma lay nuyu pour ànd ak yow ci waxtaan bi ci Ahadu Tamimi wala Ahadu Tamimi ak nu ñu ko mën a woowee, jigéen ju am solo ci histoire résistance palestinienne. Donte moom day xale bu ndaw, bi mu fi juddoog léegi yàggul, mais dafa nekk icône, nekk symbole ci résistance bi nga xam ne moo am ci Palestine. Li ko def nag mooy def ci am ndono. Mais balaa booba, Hamza, nga may ma ma rendre hommage, un vibrant hommage, un homme d'État, un commis d'État, un homme aussi que responsable, mu génn fii depuis démb, daal di génn àddina. Vraiment mérité na ñu félicité, ñu joxe ci suñuy njaal, mais aussi tamit rendre hommage personnalité bu mag boobu di Moustapha Ba. Moustapha Ba moo nekkoon ministre des finances bu Macky Sall, je pense que moom nag, xam nga man d'habitude affaire askan yooyu dañ ma yitteel. Dafa dikkee noonu ci man damaa bokk ci ñi nga xam dañuy intéressé wu ci askanu nit. Moo tax souvent dama bari lu may xam nit, surtout bu yoree benn responsabilité ci état bi. Forcément ñu ci bari ma xam seeni maam, xam lu tax. Te Sénégal dafa mel ne ñi fi seen maam yi nekkoon démb rek ñoo wéy di fi nekk ba tey. Loolu daanaka ndono googu jeexagu fi. Donte man ñaawluwuma ko, li ma ñaawlu kay mooy tey ñi samp ñu bari pour xeex askan. Am na ñoo xam ne tey ci réew mi wax démbi maami jàmbur neexatu leen. Loolu nag ñoo xam peut-être pour des raisons personnelles, waaye man moom damaa bokk ci ñi nga xam dañu gëm ni geqartiwaat jëfi maam yi dana am lu mu yëngalaat ci nit ñi ba yu bari ñu mën ko moytu. Aussi itam damaa bokk ci ñi gëm ni nit ki saa su nekk ñu ko fexee di wax, le sang ne ment pas, deret dëgg rek lay wax. Te yaakaar naa xadis dee na taxayru nutfakum fa inna irqa desas. Moustapha Ba sët la ci Maba Jaxu Ba. Seer Mati Ba moo jur maam muy Saïd Mati Ba mi nga xam ne doomu Maba Jaxu Ba la. Mu bokk ci njëkk a génn ci fële ci école Prytanée bu Ndar, def économie finance. Loolu rek la ma sa jàng. Xam nga la famille Maba Jaxu Ba am na ci ñoo xam ne ñoom ay sëriñ lañ, mais am na ci ñoo xam ne ñoom dañu nekk ñoo xam ne nguur gu ñëw buñ ci dañ ciy sax bokk. C'est pas la première fois ñu am Moustapha Ba, surtout ci wàllu ministre yu mel noonu. Ñu am daal famille Ba, famille Maba Jaxu Ba yàgg nañu nekk depuis temps Senghor ba léegi di nekk ci nguur gi. Dafa nekk benn famille boo xam ne ñaare dañuy dugg ci nguur gi. Donc mënu ma woon bañ a rendre hommage personnalité bu mag boobu génn àddina. Ñu ñaan Yàlla mu jégal ko, yërëm ko, xaare ko aljana. Ma doog a ñëw nag ci ki nga xam ne moom moo waral coow li, muy Ahad Tamimi wala Ahad Tamimi. Ahad Tamimi xale la bu ndaw, franchement xale bu ndaw la boo xam ne bu ñuy xool daal.
Da ngay gis ne moom, bu ñuy xayma ci 2001 bii la judd, kon kooku xale la, muy vers le premier, ñi ne le 31 janvier 2001 bi ci la juddu. Mais bi mu juddoo, dafa judd ci ay parents yoo xam ne dañuy nekk ay bañkat, dëkk foofu ci Nabi Saleh. Tubaab yi Nabi Saleh la ñuy wax, waaye mooy Medina Nabi Saleh, côté Cisjordanie ba ci côté Ramallah, foofu yëpp seen dëkkuwaay la. Mu nekk ci biir entre ñoo xam ne, xam nga, waa Fatah, muy mouvement de résistance boobu nga xam ne ñoo doon ànd ak Yasser Arafat. Te xam nga mouvement la boo xam ne ñoom li leen liyee yëpp problème de deret la, ak mbokk ak ngor ak wàllu jabar ak jëkkër. Maanaam ñaare boo xoolee mouvement Fatah bi, ñu ci bokk yëpp ay benn ay mbokk lañ. Mahmoud Abbas ñi mu nekkal ci nguur gi, ñu ci bëri ay mbokkam lañ. Leen di liyee ñaare problème mu deret la ak problème mu sëy. Donc xale bi dafa mën nañu dafa judd ci contre li ñuy tuddee occupation israélienne, mooy notteel gi nga xam ne Israël mu ngi koy not. Dafa judd ci contre noteel gi Israël di not Palestine, parce que bu ñu xoolee kii bi muy am 16 ans, xam nga ci la njëkkoon a yëngu ci 14 ans sax, ci la ay mbiram gënoon a yëngu ci àdduna bi, mooy bi mu mbajee ñaari militaires israéliens yi te ñu jàppoon ko tëj que 8 mois. Je pense que ay vers le 18 décembre 2017 la ñu arrêté ko, le 19 décembre 2017 après lañ ko daal di bàyyi, te toogaate 8 mois ci lañ ko daal di bàyyi. Ginnaaw gi nag biñ ko jàpp mooy jàpp bu yàggul bi nga xam ne moom ñu ngi ko jàpp ci le 6 novembre 2023, ci arrestation boobu nga xam ne Israël doon na ko mëne après kii bi, après li nga xamante ni moom mooy le déluge dal Aqsa, muy tuufaanul Aqsa bi, après song boobu Hamas defoon ak jihaadu islami, arrestation yi nga xamoon na arrêté woon nañ ay jigéen ñu bari. Moom kenn ko arrêté waale woon, daal di koy wax ne dafa posté ci Facebook am nañu rey israéliens yi fu ñu leen mën a fekk, daal di def li ñuy tuddee incitation de violence la ñu waxoon, a tahrid bil unf wal qatl, incitation de violence et de massacre, xeet yooyu lañ ko xawoon a accusé, arrêté woon ko. Par la suite nag bi ñuy def xudnatul insaani bi, accord humanitaire bi amoon ci décembre, ci kii bi, ci yaakaar naa ci novembre bi la ba tey, ci la moom bokk na ci ñi libéré, yaakaar na ci sixième vague bi ci la bokk bi ñuy libéré 30 personnes yi. Depuis boobu nag ba léegi man ay yëngu-yëngoom xam naa ne nekkul en prison. Loolu moom gëstu naa ba ñu ma nekkul en prison, mais depuis boobu moom gisuma ko ci benn activité. Mais moom icône la. Maa ngi doon seet benn photo boo xamante ni dama ko xool ci sa photo yi, amoo ko wala am nga ko sax. Photo bii may waaj a teg, photo bu ma intéressé la, Hamza. Photo bi ci ji nga photo bi, ah, bi ma lay waaj wan nii, daf ci doon gëdd militaire israélien. Loolu lu yàgg la di ko attaqué. Am na boo xam ne avant boobu bi mu gënee nekk xale, fekk na militaire israélien daal di planqué benn xale, maanaam daal di koy teg seen tànk yooyu, mu xeex ba jëlee ko fa. Est-ce que kooku sax du woon mbokkam à peu près? Ndax li ma la moom dafa nekk ci zone boo xam ne foofu boo fa nekkee, forcément côté Tulkarm, côté Jenin, loolu ñëpp xam nañ ko. Yow mënoo bëgg israélien, bien que les Khan Younes soit ñoo gën a radical. Ñoom Yahya Sinwar, les Khan Younes soit moom deretu jom la ñuy dawee. Ñoom gisoo ñoom Yahya Sinwar, ñoom li ñu gëm mooy ku trahir dañ koy rey. Ñoom dañoo intolérable ci nit kuy jëflanteeg ab israélien. Ñoom Yahya Sinwar, ñoom amuñ ci sago. Ñoom pour ñoom boo jëflanteeg israélien, ñoom sa at dañ lay rey. Ñoom boobu logique la. Mais ñi aussi tamit dañu radical. Ñi dëkkee côté Ramallah dañu radical aussi tamit. Moom nag ci ñu léegi xaar ma andi photo bi. Photo boobu dafa ma intéressé trop, parce que boobu ay 14 ans la am bi muy gëdd soldat israélien bi. Photo bi man Hamza dafa dawloo sama yaram. Gis nga fii, xoolal devant militaire israélien, xoolal militaire israélien bi génnee na pistolet bi jàkkaarloog moom, mais xoolal, est-ce que faale na ko? Dafa xàcc seen daf koy dóor. C'est-à-dire que Hamza, boo gisee ma lié affaire Moustapha Ba ak moom, ça dafa am coïncidence. Deret dafa am solo ci nit. Moom boo xoolee papam ñaata lañ ko arrêté, yaayam ñaata lañ tëj, bu mujj bi mook yaayam lañ tëjandoo. Yaayam yaakaar naa bi ñuy bàyyi dañ ko bàyyandoo mook yaayam. C'est-à-dire que famille lañ boo xam ne résistance ci lañ leen yóbbu naakaar na Nabi Saleh.
Papam naturellement marche pacifique yëpp dañ ko doon tëj. Kon Ahd Tamim dafa nekk koo xamante ni ku xale la, mi icône la. Waaw, moom ci résistance Palestine bi. Mais actuellement ni man dama doon gëstu ndax dañ ko tëj ba léegi, mais non, tëjuñu ko, parce que waa ji bi de nee na depuis bi ñu ko bàyyee ba léegi, bien que xamul ci bi mu demee Nabi Saleh ba léegi xamul, parce que après xam nga dafa ne woon day def ay, day wër jàng yi, day wër ci àdduna bi pour fësal affaire bi, pour wax xadiya Palestine bi. Beneen moom dafa noon day jàngi droit pour non seulement nee na léegi waxatul pour problème Palestine, mais nee na fu ñuy notee doomu aadama, nee na mu bokk ci ñu koy xeex, mu bokk ci ñu koy xeex ci fu ñuy notee doomu aadama. Donc moom ci activité yooyu la nekkoon. Waaw, bii moom vraiment boobu xale la woon dëgg dëgg dëgg. Waaw, xale la woon. Actuellement yaakaar naa 22 ans la war a am, parce que mu ngi judd ci 2001 bi, wala 23 ans la war a am. Bi mu amee 14 ans la def action bi. Bi mu amee 16 ans nag ci la giflé woon ñaari kii. Photo boobu tamit xaw ma ndax am nga ko. Mooy bi mu giflé ñaari boobu, taxaw ci miiram, xool ñaari militaire Israël, dóor leen, giflé leen. Ci lañ ko tëjoon 8 mois yi. Après ci lañ ko libéré. Ci boobu dañ ko ci libéré, mais jàppaatoon nañ ko ci après kii bi amee song bi am ni Tufaanul Aksa ci le 6 novembre. Jàppoon nañ ko, yaakaar naa suba moo war a nekk anniversaire am. Jàppoon nañ ko, bi ñu ko jàppee aussi tamit, après par la suite libéré nañ ko ci bi ñuy defee seen traite humanitaire bi, xudduna insanier bi, ku ne di joxante ay nit. Yaakaar naa ci sixième vague bi ci la bokk. Xam nga amoon na 56 jigéen ñoo xam ne jàppoon nañ leen après Tufaanul Aksa bi, moom dañ ko libéré waale. Mais maa ngi jot dafa mel ni mook yaayam ñoom lañ jàppandoo woon. Donc ci famille résistante, mais moom dafa ne woon day wër adduna bi, def ay voyage yu bari. Yaakaar naa sax jot na ko def, dafa mel ni am na ay photo yu wane ne moom voyagé na ci àdduna bi pour mën a fësal mbir mi. Mais depuis boobu léegi man Ahmed Tamimi ay action am yëgaatuma ko. En tout cas moo xaw a gën damin kii booy bi jiite woon intifada bi. Xam naa ko nañ ci waxtaan fan yi te mu yëngalaatoon intifada yi ci année te Israël te gars yi dóoroon ko bal. Moo donc ñii dañoo jar di fàttaliku quoi. Xam nga souvent ñëpp dañuy gis ne résistance bi mu ngi ci diggante Hamas ak jihadul islamique, or que non, am na ay kuréel yu nekk biir Palestine yoo xamante ni ak ay xale ak ay nit, personnes yu indépendantes yoo xamante ni dañoo ñu ngi dañoo dem ci résistance ba def ci ay jaloore yu rëy rëy. Donc kii ci la bokk. Waaw, Ahmed Tamimi ci la moom dinañ ñëw ci ay mbiram moom it, ci icône yi la vraiment, ci char de combat boobu mu kar. Ñii dañoo am solo di leen waxtaanee ci xadiye bi, dina tax ñoo xam ne xadiye bi problème national la, problème national.